Des itam ku defa ni da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage wul, yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay tax. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur, bu ci ne sax du demati këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer. Maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal, mooy Jomaay. Jomaay ku baax la, te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi. Mais ku xool li xew di nga am loo comprendre. Waaw, mais it Yàlla mu ngi fi, du fi jóge. Waaw, na continuer rek am yéeneem bu rafet, fa Yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser, kooku kenn mënu ci dara. Waaw, bu ko defee kon.
Kàddu yu fort yu bette yi Serigne Moustapha Sy yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko moo jaaxal ñu baree bari, ndax ku ne xam ne ne diggante Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy diggante bu yàgg rattax la, diggante la boo xamante ne mësul ñaaw. Kon tey bu Serigne Moustapha Sy yëkkatee yenn kàddu teg ko ci ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, ñu bari daanañu am lu leen jaaxal. Waaye luñ ci mënti doon rek, ñoom ñaar ay xarit lañ, ñoom ñaar ay soppe lañ. Dëgg nag dafa neexul. Serigne Moustapha Sy bu gisee lu ko metti ci Ousmane Sonko, du yóbbante kenn, du jëw kenn, am na droit wax ko ko ni nga xamante ne noonu la ko bëgg a waxee, ndax dañuy wax ne ànd bu dëgg nii lay mel. Waaye tamit Ousmane Sonko bu dee dafa dem seeti ñëpp fàtte ki nga xamante ne moo di Serigne Moustapha Sy, loolu njuumte la. Waaye gëm naa ni dinañu mel ni nga xamante ne noonu la ñu meloon, ndax ku xam Serigne Moustapha Sy xam ne ku bëgg ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko la. Kon dañ leen ñaanal ñoom Yàlla, ñoom ñaar suñu borom bàyyi leen fi, seen ànd di gën di wéy, ratax bi nga xamante ne amoon na seen diggante, ratax boobu daal di fay continuer. Donc kilifa gi moom dafa nekk kilifa goo xamante ne rek moom lépp lu mu bëgg a wax daf koy wax publiquement. Donc kon Ousmane Sonko sa xarit nee na da nga ko war a ñëw seet si, waroo ko ignorer. Teg na ci tamit ki nga xamante ne moo di Jomaay, Jomaay mi nga xamante ne yëkkati na ay kàddu yu rafet ci moom. Kon nag Serigne Moustapha Sy, comme Jomaay moo la jaaxal, bu la Ousmane Sonko tooñee jéggal ko ndax Jomaay. Joxe leen seen xalaat daal ci commentaire yi, gars yi, jaa ngeen jëf.